Day tàmbalee wax foofu nag lu aju ci yombal wasin, maanaam lu aju ci yombal am doom. Mu ne Ibnu Abbas ne yonante bi daa wax ne jigéen bu tolloo ci wasin, maanaam di am doom, te mel ne génnu doom ja dafa xaw a jafe, dañuy wut ndabul set wecc bind ca ka annahum yawma yarawnaha ba ci aw duhaaha, teg ca laqad kaana fii qasasihim xibra ba ci li qawmin yu'minuun. Loolee ñu bind nag ñu raxas ko jox jigéen ja mu naan ca ba noppi nag wis ca la dale ca suuf biiram, la dale ca ron biiram jëm ca sawukaay ba. Loolu dana yombal doom ja daldi génn. Ba tey bokk na ci li ñuy defal kuy wasin te am doom nga jafe, lii nga xam ne dañ koo nettali wax ne yonent Yàlla Xiisa moo romboon aw nag muy am doom nag mel ne doom ji daa galendu ca biir ba génn ga jafe lool. Naw yi ci boppam moo waxanteeg Xiisa alayhi salaam ne ko yow baatub Yàlla bi, ñaanal Yàlla mu xeetli ma ci tiis yi nga xam ne ci laa nekk.
Xiisa daldi wax suñ boroom ne ko yow mi nga xam ne yaay sàkke bakkan ci bakkan, mel ne ni nga sàkke soxna Xawaa ci sun maam Aadama, nga xam ne nee nañu sun maam Xawaa Yàlla nga ko sàkke ci faaru yonante Yàlla Aadam. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaay génnee bakkan ci bakkan, mi ngi mel ne rek ni bakkan di juddoo ci yaayam. Yow mi nga xam ne itam yaay xettalee bakkan ci bakkan, Yàlla maa ngi lay ñaan nga xettali nawile. Naka mu wax loolu, nawa daal di am doom fa saasa, tàmbalee fóon doom ja. Mu ne nag su jigéen dee tolloote ci am doom te am doom nga jafe ko, nañ ko bindal lii. Moo tàmbalee ci yaa xaaliqan nafsi minan nafsi ba ci baatub xallisha.
Ba tey nee nañu xoru géej buñ ko takkalee jigéen jay matu te luppum ndeyjoor ba, mu daal di am doom fa saasa. Jigéen ji am doom bu fekkee ne li ñuy wax kecc muy càng ma dafa génnut dañu bëgg mu génn, dañu wut zaxfaraan rukk ko ba mu nooy, ñu tooyal ko mel ne ku koy mooñ, jël ci lu tolloog xottu doomu dégéj mbaa nga ne boog lu tolloog xottu gerte, daal di koy takkal jigéen ja. Su boobaa loole di kecc ma mbaa nga ne càng ma dana daal di génn. Rek sax nit, waaye fas sax buñ ko gisoon muy am doom tem jafe, ko defalee loolu càng ma wala ñuy wax kecc daal di deñ. Ba tey lañu waxoon ne mooy musallasul Ghazali, suñu ko bindee te bind ca kaw bismillahi rahmaani rahim, bind ci suuf julli yonante bi ni ki wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fekk weesu woon nga xaatim boobu di musallasul Ghazali, waxoon nañ ko, day def juróom-yenti kër, yetti kër ca kaw, yetti kër ci suuf, yetti kër ci digg bi, ñu bind ca ba ta dun zahajun waax. Mënees na koo bind ci araf yi arab yi noonu muy ba ta dun zahajun waax. Bu la neexee itam andi lim ba. Bii ma tiim ni tolloog moom dañoo andi lim bi te andi wuñ ba ta dun mbaa zahaj mbaa waax, dañoo andi rek baalam tollool muy ñaar ak tàddaralam tollool mu juróom-ñeent ak dàllam tollool muy ñeent. Noonu lañ ko indee rek ba xaatim bi mat. Loolu la wax ne nag suñ ko bindee takkal ko jigéen ca lupp ba, dañuy seet nag foo xam ne sobe du fa gaaw a agsi ca lupp ba, ñu takkal ko ko moom jigéen ji matu. Su boobaa daal di am doom Incha Allah. Boo dee xool téere bi daa bind rek aw bind ci kaw xët wi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Te loolu kat mi ngi dellu ci xaatim bi wax léegi, moom lañ bëggoon soo ko bindee nga def ca kawam bismillahi rahmaani rahim ci kaw xaatim ba, def ci suuf nag wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam, baa ni ma ko waxee woon léegi. Waaye nag ni nga ko bind ni yow mën naa am doo ko xam, boo xoolee rek ni mu bind ci téere bi mën naa am doo xam li mu wax. Al imaamul Jasoli ku siiw la, wax na ci yenn taalifam ne su jigéen tolloo ci di wasin, di matu, di bëgg a am doom, su beneen xale bu jigéen ñëwee boo xam ne àggul sax ci kàllafe, moom gone rek la, daal di ko ne yow daal jaaxal nga ma, man may xale bu jigéen am doom, yow na nga magum jëmm nii amoo doom juróo. Su ko xale bu jigéen waxee loolu rek, moom ma toll woon ci matu ba mu daal di am doom fa saasa. Loolu day kiimtaan la, waaye Yàlla nag ay mbiram moom fu ne dana ko fa di feeñale.